Mbokk yi fi teew, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi jël gën gaa tëdd nuyoo di ko teg ci loxol sunu mag, sunu xarit Serigne Mor Loum, mu jot leen ñu ko ci képp ku fi teew. Waaye ñuy jagleel nuyoo sunu baay Serigne Mbay Ndaw mi nu fi fekk. Képp ku bokk ci kër Serigne Saliou, foo ko fekk war nga ko jox ab cër, ndax fi ko sëriñ bi tegoon te nu xamoon ko. Kon ñu ngi koy nuyu moom itam, di nuyu kilifa yi fi nekk yëpp, moo xam imaam la, moo xam sëriñ daara yi fi nekk, moo xam kuréel yi. Xëy na ginnaaw waxtu wi taxul mu gudd lool, te am na sunu mbokk yu toog di xaar, dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek ngir dugg ci waxtaan wi, ndax noonu ko Sëriñ Mor Loum waxe mooy waxtaan wi, te moom mii toog mënoon naa ñëw toog fii def ko, waaye ngir yaatal rek moo tax, ndax am na lu nu xam ci am njàngam, waaye ak woyefam ak liggéeyu Serigne Touba daa feeñ ci moom ba tax nanguwut a doon dara. Dana loolu danañ ko soxla ca biir waxtaan wi incha allah. Dañuy wax ne kon lislaam diine la joo xamante ne sunu borom subhanahu wa taala moo ko wàcce, muy aw tërëliin, ndax àdduna kenn ku nekk xam na ne dafa lëju, ñi ëpp doole di jëfandikoo seen doole, di jël alali nit ñi, duñ ci bañ sax rey leen. Àdduna fépp lëndëm, jàmm amul fenn. Saa suñ masaana yónni ab yonent, ci lislaam lañ ko yónni, donte nag tur wa mën naa bañ a tudd lislaam, waaye yii moo daan tax ñoom ñu jóg, te loola mooy lislaam, moo tax ñëw lislaam. Mooy juróom yii nga xamante ne saa yu lijjanti ko àdduna ñëpp nekk ci jàmm. Ba ca jiitu mooy fexe ba nit ki am pas-pas bu wér, ñu bennale pas-pas yi, ñëpp bokk lu ñu gëm, ndax juyoo yi ëppoon mi ngi doon bàyyi ko ci ji Yàlla moo gën ji Yàlla, ñii ne lii la ñuy jaamu, ñeene lee la ñuy jaamu, ñeene lee la ñuy jaamu. Lislaam nag bi mu ñëwee, wala yonent yooyu bi ñu ñëwee, dañuy fexe ba indi pas-pas boo xam ne day bàyyi ko ci Yàlla, ñañ leen yónni ñëpp bokk ko. Bu boobaa boobu jafe-jafe day daal di lijjanti ko. Kon manees na ne lislaam li ko tax a ñëw ba ci jiitu mooy sàmm pas-pasu nit ki. Ñaareel ba mooy sàmm bakkanub nit ki. Moo tax ñu tëral ko rey nit te tey ko, ñu rey ko. Ku jam nit te fan ko jam du paddu, nga xam ne ku la fa jam man ngaa faatu, ñu natt jam-jam ba fayu. Bu dul loolu ñu teg la ay daan yaag say mbokk yoo xamante ne dana diis lool ba boo liggéey kenn dootu ko xalaat. La jëm yooyu yëpp ngir fexe ba bakkanum nit ki man fee des. Kon tomb bi ci njëkk mooy sàmm diine nit ki, ba ca tege mooy sàmm bakkanum nit ki, ñetteel ba mooy sàmm xelum nit ki. Moo tax lislaam tere sàngara, xaraamal tux, tux mu bon moomu ak yooyu nga xam ne day tàggale nit ak xelam, ndax yii yëpp boo ko xoolee fu jàmm ñàkk rek yu mel noonu ñàkk guñ fa ñàkk moo tax jàmm amu fa. Kon boobu mooy ñetteel bi ci tege mooy sàmm alali nit ki. Soo gisee loo bëgg da nga koy jënd, soo amul loo ko jëndee nga leb ko, buñ la ko mënta lebal nga ñaan ko, buñ la ko mënta may nga luye ko, soo amul loo ko luyee nga àbb ko, buñ la ko mënta aal nga yalwaan. Waaye yooyu yëpp lislaam da ko indi ngir lan? Alali nit ki ñoom, ndax nit ki alalam ak bakkanam dañoo jege. Kon defe naa boobu mooy ñetteel bi wala ñeenteel bi: sàmm pas-pasu nit ki muy diineem, sàmm bakkanum nit ki, sàmm alalam, sàmm am xelam, ba ca des mooy sàmm ab deram. Loolu moo tax lislaam digle.
Dencante boo gisee koo bëgg, maanaam du maye nit ki nu ko soob mu juddoo ni wala mu amee ni doom. Moo tax mu teg ay yar ci ko def naka sudul noonu, ci ku ko lewut ak yu mel noonu. Dañuy tënk tomb boobu ngir ñu mën a gaaw àgg ca la nga xam ne moom tax a jóg. Kon lii mooy lislaam. Lislaam dafa ñëw ngir lijjanti ci jamono. Yàlla teg ko ci loxoy ab yonent, yonent bi jàngale ko. Saxaaba yi dañ daan mokkal xadiis yi, waaye daawuñu ko woon bind, ndax yonent bi da doon bañ ñu di ko gën a jox gëdd ba alxuraan rëcc leen. Loolu tax na ba li nga xam ne mooy sunu pas-pas lépp des na fi, ndax xadiis bi nga xam ne moo indi pas-pas bi yonent bi indil jullit ñi, muy xadiis boobu Seydina Umar ibnul Xataab nett li ne toog nañ bés ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn waaye ñëw boo xam ne yére yim weex sol weex na tàll, karaw gi ñuul kukk, kenn gisut ci moom jeexitu tukki. Mu ñëw sukk ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ay wóomam sësaloog wóom yonent bi. Mu di ko laaj ne ko lan mooy lislaam? Yonent bi wax ko ko. Mu ne ko lan mooy liimaan, muy ngëm? Yonent bi wax ko mooy da ngay gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm bis penc. Loolu boo demee ci tasawudu sixaar, ñi fi nekk ñëpp jàng nañ ko. Mu ne ko lan mooy lexsaan? Lexsaan nag mooy tasawuf, mooy ci li ñuy waaj a ñëw, muy rafetal la baat bi di tekki. Mu ne ko an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yarak. Mooy nga jaamu Yàlla, jaamu wiinu ku mel ni ku ne jàkk ci Yàlla. Yàlla lépp loo koy defal te bu teewoon sa kanam nga gis ko, nga yokk loola, sa pas-pas des na ci sa diggante ak sa borom, ndax soo ko gisu tam mi ngi lay gis. Ku ne xam na ne loolu ab liggéey la laaj. Lii ci lañ jële pas-pasub lislaam. Pas-pas boobu nag, képp koo xam ne ci ngay attewu te sa pas-pas nga di ko jëlee ci alquran, hadis, xiyaas, ijma, ñeent yii képp ku ci tënk sa pas-pas, ñooñ la ñuy wax ahlu sunnati wal jamaa. Bari na baat bi lool luñ koy dégg, ñu di ko tudde ay kuréel nga xam da ngay dagg carte de membre bokk ca, ñu di la wooyee ñiy dox ci sunna. Waaye baatu ahlu sunnati wal jamaa tekkiwul loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim fi bàyyi woon saxaaba yi, lim leen bàyyil bi muy dem, daf ne leen bàyyil naa leen fi ñaar yoo xam ne su ngeen ci jàppee du ngeen sànku, mooy alquran ak sama sunna. Sunna su yonent bi mooy li mu wax ñu dégg ko, ak li mu jëf ñu gis ko, ak li nga xam ne dañ koo def ci kanamam te terewu ko, ndax ab yonent du seetaan lu dul noonu. Loolu mooy sunnaam. Ñett yii nag, benn bu ci nekk boroom xam-xam yi yaatal nañ ci seenu dégg ba nga xam ne jur na ñu taalif ci téere yu bëree bëri. Waaye lu mën a am rek, sunna moom ñett yooyu génn ko, mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ak lim doon def ak liñ def ci kanam mu ne cell. Beneen sunna bi ci des, ku man roy la, waaye ku ko roy itam du la wàññi dara, te mooy nim doon soloo, nim doon jëfandikoo ci aw ñam, nim doon peñewoo, nim doon doxe. Yooyu sunna day mottali nit, te mooy boo jëfee yee ba noppi boole ci lii day tax nga gën a mat. Waaye kooku kenn gàllu la ko, ndax moom lu ko Yàlla bindaale la, lu ko Yàlla bindee la. Léegi nag kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu fi bàyyi ñett la: ay jëf, ay wax aku melokaan. Boroom xam-xam yi biñ demee ba nga xam ne yonent bi bàyyi ko na fi, ñoom ñëpp saxaaba yi ay jullit lañ leen di wooye. Ñu dem ba Seydina Ali karamallahu wajhahu ñu faat ko, l'islam tàmbalee am ay rëng-rëng, ñu faat Seydina Ousmane, ñu dem ba Seydina Xasan ak Seydina Xuseynu faatu, ñu dem ba sadru Bani Umayya seenu xilaafa jeex, ba ñuy dugg si ci Bani Abbasiya, xilaafatul Abbasiya wala dawlal Abbasiya. Foofu mi ngi tolloo juróom-benneelu siècle. Ku ne xam na ne siècle mooy téeméeri at. L'islam dem na ba am 600 at, baatu ahlu sunnati wal jamaa ñu doog koo wax. Lan moo tax? Boroom xam-xam yi dañoo gis ne léegi parloo yi bari na, ñii ngi sos ay xadis di tagg waa kër Seydina Muawiya, ñi leen contre di sos ay xadis di leen sosal ngir bëgg seen politique du dox.
Am ñoo xam ne ñoom dañoo gis ne lii fitna la, ñu dem ñoom nen liñ jot a xam muy xadis, muy waxi yonent bi, te moom lañ doon toppatoo, nañ dem jàngale ji ko. Foofee la turu xam-xam di doog a tàmbalee am, ñuy tudde ñooñu ulamaul xadis. Ñooñu dem di jàngale ji ay xadis. Xadis nag ñi ko doon jàngale dañoo mokkal waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li mu wax Yàlla may na leen mokkal, ñu man cee jaaraat, waaye tekki wuñu ko, ñoom firi wuñ ko. Ñooñee ay Abdullah ibn Omar ci la bokk, Abu Hurayra ci la bokk, ak seen maas googu. Ñoom ñu jóg dugg àll bi moytu fitna jooju ba noppi itam xadis yi ak si wut fi ñoom ñu di ko gëstu. Ku ñu ñëw ci yow lii, Ibnu Sirina moo njëkk a wax baatu ahlu sunnati wal jamaa. Ibnu Sirina du saxaabi yu, moo njëkk a wax baat boobu. Nee na buñ ñëwee ci nit di bind xadisam, dañ naa ko ndax ci ahlu sunnati wal jamaa nga bokk, te mooy ñi nga xam ne ci alxuraan la ñuy delloo seen pas-pas ak xadis ak xiyaas ak ijma. Xiyaas ak ijma ñaati baati arab, ñaari baati arab la, insha allahu taala danaa ko firi. Nee na boo ne waaw, ñu sotti sab xadis, ndax ñooñu bokkuñ ci ñiy sosal waa kër Seydina Muawiya, bokkuñu ci ñiy jàppale waa kër ñee. Ñooñu nag dañoo am pas-pas bu ñu leen xàmmee woon, mooy contre ñu benn saxaabi yu. Ñi fi yonente bàyyi ñëpp jàpp nañ ne maandu nañ, waaye ñu ngi gënantee niñ tegaloo ci xilaafa. Jàpp nañ ne ginnaaw yonente bi Seydina Abubakar ci gën, ginnaawam Seydina Omar, ginnaawam Seydina Usmaan, ginnaawam Seydina Ali. Ku yore bii pas-pas, jàpp ne saxaaba yi ci des yëpp ñu maandu lañ, di jële sa pas-pas ci alquran ak hadis ak ijma ak xiyaas, ñooñu lañ doon wax ahlu sunnati wal jamaa. Xiyaas mooy lan? Alquran fekk nga ci àtte bi, kooku leer na. Gisoo ko, nga dem ci hadis moo leeral alquran, kooku leer na. Soo ko gisut foofa nag, ni ngay def mooy lan? La nga jàng ci alquran nga xiyaas ci. Xiyaas mooy li ñuy wax comparaison. Mi ngi mel ni ci misaal ci jamono jii ñu ne la ndax xeesal araam na. Xeesal amutoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, amut usine bu ko doon defar, ay naara fa nekkoon, ñii dañoo xees, ñii ay nit ñu ñuul lañ, produit yu koy def amu fa. Nga xool ko ci alquran, gisoo aaye bu ko song. Nga xool ci hadis, gisoo ko, nga ne naa jëfandikoo li ma xam. Xool ci misaal njocc ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko daan tere. Lan moo tax ñu ko doon tere? Day yee fitna, day génne taarub jigéen. Segam njocc moo man loolu, tey ñaari ñaas yu nekk ci lex asema xeesal, nga sukkandiku ca araamal xeesal. Loolu mooy xiyaas. Su boobaa araamal ga yaa ngi ko teg ci jëfandikoo la nga jàngoon, xool illa ya ca nekk mu bokkule koog moom, su boobaa nga àtte ci. Ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu yebal Seydina Muaaz ibn Jabal ca Yaman, dana ko boo demee ci looy àtte? Mu ne ko ci alxuraan. Mu ne ko boo ko ci fekkut? Mu ne ko ci sunna, muy ci hadis. Mu ne ko boo ko ci fekkut? Mu ne ko ma jëfandikoo sama xel te góorgóorlu. Yonent bi fëgg dënn bi ne maa ngi sant Yàlla mi dëppale sama ndaw lii ak li Yàlla gërëm ak li ma gërëm. Kon ku ne xam na ne yonent bi ànd na ci ñu jëfandikoo xel ci diine. Su ma noppee dinaa indi yi nga xam ne ci lislaam saxaaba yi ñoo ko sos ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te kenn néewu leen ci biddaa ngeen nekk, kenn néewu leen ay yéefar ngeen, te ñun sëriñ bi li mu indi amu ci lenn loo xamante ne bi moo ko sos. Lu ci nekk aaya moo ko taxawal wala xadis, ab saxaaba yi doon na ko def, te saxaaba yi ko doon def ñoom ñëpp yonent bi leen yarte, ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko doon defee. Kon loolu mooy li ñuy wax xiyaas. Ijmaa mooy lan? Ijmaa mooy ci misaal amunu àtte bi ci ñett yooyu moo xoon. Léegi ñun ñii toog ñu ne nañ waxtaan, kon ñu ne sëñ Mbay loo gis? Mu ne nangam laa ci gis. Sëñ Luum loo gis? Mu ne nangam. Ñu laaj sëñ bi, mu ne nangam laa ci gis. Ñu xool liñ ëpp liñ juboo, ay boroomi xam-xam lañ koy def, ñu ragal Yàlla, ñoo xam ne ku ci ne am nag leer, ñu àtte ca. Seydina Umar ibn al-Khattab daana ko def radiyallahu ta'ala anhu. C'est bi ñuy bind alxuraan, kenn ku ne xam ne ne yonent bi mu fi jógee binduñu alxuraan. Dem nañ ba xare yi kaa ngi yi di ci faatu ndax du ñuy xeexkat. Ñu gis ne lii bu continuer ñi mokkal alxuraan jeex, ñu ne kon nañ ko bind. Loola am na ñu ci àndutoon, waaye am na ca ñoo xam ne bañ ca àndee rek dañ ko daal di wéer. Xilaaf ak lislaam gii bi fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam di jógee, tànnul kenn ne na ko wutu. Seydina Omar moo ne Seydina Aboubacar: yow la yonente bi jiitaloon julli, kim jiite loon ñun moom la ñuy jiital. Daal di jóg jaayanteeg moom, ñi ci des jaayanteeg moom. Kon yonente bàyyi yu fi ne diw na toog sama xalifa. Bi fi Seydina Aboubacar di jógee, moom moo tànnal boppam Seydina Omar ne moo ko doy. Kon ku nekk xam na ne waxi nitu Yàlla ci lislaam Maa lislaam dana ko di wéyal, te booba ay saxaabi yoo nga fa yu ragal Yàlla, yoo xamante ne dëgg amut kenn kuy taxaw ci seen kanam kuñ ci ragal. Seydina Omar taxaw na atte ab atte ci can ba mu ko naree wàññi, ak jigéen jóg taxaw ne ko yow yaa moom lislaam wala Yàlla moom lislaam? Yàlla jox ñu, yow nga bëgg noo xañ. Seydina Omar dane ah tey de Omar juum na, jigéen gee wax dëgg. Kon ku ne xam ne ñooñ daawuñu maslaa ci lislaam. Taxaw na ci jàkka ji di waaraate ne déglu leen ma, am ko ne ko kenn du la déglu. Fekk booba dafa indi woon ay yére di ko séddale, yére yoo xam ne ñu ngi ko jële woon ci impôt yi ñu daan teg yeneen réew yi lislaam not. Bi mu ko séddalee, ku ne mu jox la benn yére, nga gis ko mu sol mbubb ak njiit laay. Am saxaabi bu ne ko kenn du la déglu. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko yaay kan ba jox nit ñi ku ne benn yére ba noppi sol ñaari yére? Mu ne ana Abdourahman doomam? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko yére yi ma sol aaloo ma ko? Mu ne ko ah kay. Kooku ne kon mën ngaa wax ñu déglu la. Nga gis ne saxaaba yi musuñoo maslaa ci lenn lislaam, te moo ne day bëri na yu am ci lislaam ñu ci dox tey yoo xamante ne benn bu ci nekk ab saxaabi yu moo ko fi def ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag ñu bëgg lépp luñ wax ñu ne yonent bi waxu ko woon, kon bi daal la borom nangam, borom nangam, borom nangam. Ndax ñooñu nag maanaam umpale woon nañ lan mooy biddaa. Man naa ci jël nodd, asalaatu xayru minan nawmi bii. Noddkat bay ñëw di yeesi Seydina Umar ibn Xattaab, fekk ko muy nelaw, mu ne ko julli moo gën nelaw, loolu la baat bi di tekki. Seydina Umar jóg ne ko dee ko boole ci nodduk suba gi. Ba fii may waxee ñu ngi koy def, te mboolem ñiy wax biddaa, baatu biddaa, seen jàkkee ñu ngi ko ci def. Xutbab iit ci jamonoy Marwaan ci lañ koy def ginnaaw buñ jullee ba noppi. Dañ daan laa ginnaaw buñ jullee ba noppi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na ba ni mu fi bàyyi ko, xutbay iid yi dañ koy def ba noppi da ko julli iid. Dañuy julli iid ba noppi dog koo def, dañuy julli iid ba noppi dog koo def. Ñu dem ba nga xam ne nit ñi jamono mayatu leen loolu, fu imaam sëlmale nit ñi dem. Marwaan gis ne léegi naa koy jiital laataa ñuy julli. Ba fii may xew ñiy wax biddaa, baatu biddaa, ñëpp kenn ku ci nekk sa xutba iid da nga koy jàng ba noppi dogo kii. Ndax kon yooyu biddaa ñun dañ ne ñoo ñii nag bu fekkee biddaa bi ñu nekk te nee nañ bépp biddaa ak cànkute la, te cànkute gu nekk sawara la jëme borom. Kon ñooñu foo leen bëgg a jëme? Te moo ne ñun de liñ xam ci diine lépp ci ñoom la bàyyi ko. Ndax te ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne samay saxaab yi ñoog ay biddiw ñooyam. Kon xam ne baat boobu boo amee dégg da nga xam ne kon tolloowuñu biddiw, tolloowuñu leer, bokkuñu fu ñu nekk. Moo lay xamal ne bokkuñu aw doxin. Waaye bu ngeen ci roy gindeeku, ku ngeen ci roy rek gindeeku. Boo xoolee ci jamonoy Seydina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, ku masaana naan sàngara ci jamono yonent bi, ay dàll lañ koy dóor ak ay mbubb ak ay rëkk. Ki ci yonent bi masa dóor ay yar, banti tàndarma la ko dóor 40 yar. Ñu dem ba jamonoy Seydina Omar, sàngara si gën a bari, nit ñi di gën di naan, mu bàyyi yére ya ak dàll yi ak loxo yi di jël ay yar di dóor 40. Dem bañ yàgg yëf yi gën a yokku, mu diisoog yenn saxaaba yokk ko ba ci 80. Kan moo wàcce woon arte boobu? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo fi bàyyi woon. Seydina Umar ibn Xattaab moo ci dolli 40 yar, teg benn saxaaba yi néewu ko li nga def bi daala, kenn néewu ko li nga def ak kéefër la. Te ba fii may waxee yow arte boobu mooy dox ci lislaam. Te yii may wax yépp bu ci nekk mi ngi ci téere yi ñuy sukkandiku, ñoom ñoo ñii di wax ñu ngi ci téere yooyu. Doon loo xamante ne bi da nga naan ci ban téere la nekk. Jamono yan Seydina Umar ibn Xattaab génn nag guddi koor, gis nit ñiy julli naafila, ñaar fële, ñett fee, ñeent fee, mu dajale leen ñoom ñépp ci genn julli. Naafilay koor ci Seydina Umar ibn Xattaab ci la sosoo. Ba fii may waxee ñoom ñoo ñi di araamal seen jumaa yaa ngi koy def, sunu jumaa yaa ngi koy def, ñeneen a ngi koy def, te yonent bi bàyyiwu ko fi, Seydina Bakar bàyyiwu ko fi, amutoon ci jenn jamono ci jamono ñaari jamono yooyu ma wax. Léegi nag bu dee sunna mooy lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def, bu dee biddaa mooy lu yonent bi defutoon. Léegi nooy jàppee jëf yi ma wax, te bu ci nekk saxaaba yaa nga fa. Bu dee denc ci kanam jumaa comme nii ñuy baaxoo def, yaakaar naa jamono yi ci ginnaaw rek yëngal na fi wax ju bëree bëri. Dellul ci alquran, boo demee ci suratul kahfi, asxaabul kahfi bi ñu feeñee, xisa bu gudd la ba Yàlla faataat leen.
Wa qaala lasina xalabu ala amrihim la nattaxisanna alayhim masjida. Ñu ëpp doole ca ñoom te day jullit ñoo ne nañ tabax jumaa mu tiim leen. La nattaxisanna alayhim, baatub ala boobu ci nekk nekkul ci xadis ba yonent bi di teree ku jàppe xabroom bi jàkka. Yonent bi dane laa tattaxisu xabri masjidan, waxut laa tattaxisu ala xabri, ala ji amut fii, bu leen jàppe sama bàmmeel bi jàkka. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Ñee ñoom dañoo wax ne li may wax boo demee ci tafsir kii siirat Ibnu Hisham, yonent bi mu faatoo sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi laaj nañ fu ñu koy denc, am ci saxaaba yi bu ne nañ ko denc ci biir jàkka ji, mi ci siiratu Ibnu Hisham, siira bi nga xam ne li ëpp ci siira liñ nettali ci yonent bi ca lañ ko delloo, ndax kooku daa xamut sunna. Seydina Abubakar ngi taxaw, ñëpp kenn néewu ko li nga wax bi daala mbaa dafa raam, moom ci biir jàkka ji la wax, waxut sax nañ ko denc ca kanam minbar ba, ci biir jàkka ji la wax. Seydina Abubakar moo ne yonent bi nee na moon ab yonent fu mu faatoo fa lañ koy denc, moo tax ñu yëkkati lal bi su denc ko ci ron lal bi fi mu faatoo. Léegi nag wax leen ma fu Sayyidatuna Aysa daan jullee julli juróom, moom bi ci néegam lañ ko denc de, ci biir néeg bi la nekk. Moo waxal boppam ne su ma daan sol ay yére dama naan sama baay fi nekk muy Seydina Abubakar, ñox fa lañ ko denc ak sama borom kër, kon du ma ci rus kenn. Bañ fa dencee Seydina Omar ci la tàmbali di suturluwu ndax gis ndax weggum weg Seydina Omar ibn al-Khattab. Julli juróom yëpp ci biir néegam boobu la ko daan jullee, te ñetti bàmmeel yi may wax ñu nga fa. Ñun jullee wuñu ci biir armeel, jàkk jumaa lañ tabax, maanaam xabru ba nekk ca kanam jumaa ja. Nee ma léegi dañoo taqaloo, dellul Madinatul Munawwara, barabu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nii am nañu fa dem Makka, Madina. Nii jumaay Tuubaa ji def ak barabu Sëñ Tuubaa bi, noonu la barabu Yonent bi def ak moom. Boo ma ne ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp la dagan, lu tax ñu denc fa Seydina Abubakar ak Seydina Omar, te ay saxaabi yi ñoo leen fa denc? Seydina Xasan bi mu faatoo, soxnaam def na 6 weer ca armeel wa, def fa ab xaymaam di ko métti. Li ma wax mi ngi ci téere bi ñu xaqiqatu tawassuli wal wasila ala daw il kitaabi wa sunna, Muhammad Moussa Ali moo bindi téere boobu. Soo ca demee da nga ci fekk loolu. 6 weer def na ko ab tànt ci bàmmeel ba, fa lay jullee julli juróom yëpp, te booba saxaaba yaa ngi fi, kenn néewu ko da ngay julli ci bàmmeel bi. Kan mooy dem ci bàmmeel dafa julli? Kan? Demal Madina, boo fa demee nii barabu sëriñ bi def ak yonent bi sax moo ne maa bay na minbari, maa bay na raw minbari wa xabri, wala maa bay na xabri wa minbari rawdatun min riyadil janna. Sama xabru bi ak saa minbar bi, diggante bi ab jardin la ci jardin àjjana yi. Léegi nag bu araamoon sëñ bi nan lay lool di amee? Bu daganee ci yonent bi képp, lu tax ñu denc fi ñii? Lan moo tax ñu ne te Sayyidatuna Aysa jàppaloon na fa boppam place, Sayyidina Omar ak ko ñaan. Te lii jërut sax di ko jàng ci ay téere. Madina moom booy dem di ko fekk te ñoom ñooñu yaakaar naa ñoo ëpp ñuy aji, ndax daanaka aji billet yi ñuy maye moom ci seen loxo lay jaar. Kon loolu ñoom ñëpp teg nañ seen bët. Kon dana jaadu nag ñuy soppi waxtaan yi nii ngir ndaw ñi gën a xam bu baax a baax fi ñu teg seen tànk. Suñu sëriñ si jàng nañu, xam nañu diine, ragal nañ Yàlla, Yàlla jaral na leen. Te ni ñuy doxee ci lislaam ba fi saxaaba yi jógee ba fi nu toll, déggaatoo ko feneen. Saxaaba yi bi ñuy gàddaay di dem Madina, ay milliards lañu bàyyi. Am na ñoo xam ne seen toole tàndarma li ci nekkoon ci tàndarma ëpp na junniy tàndarma, junniy garab, ñu ba ko fa ngir Yàlla. Loolu foo ko gisaat fudut ci murit? Jël li nga am lépp joxe ko, jox ko Yàlla. Du ma ci misaal sax, demal kër sëñ Amdi Xadi, laax la ñuy togg bu ñuy togg dogee, te ñaata million lay def ci bis bi, ñëpp a teg seen bët ci tayo laax la ñay togg, kenn ku ko mos rek gan nga fa, ndax nee na aw des du ko yóbbu, du ko yóbbu. Ku ko mos, ku mos cin la rek day mel ne aw des nga leen yóbbu. Xoola boobu pas-pas, fan nga ko gëj a gisee? Benn sëriñ booy dox ci Sénégal ba gis ab bis buy daw ñu ne la moo ko moom, ku dul sëñ Murtada amut ci yoonu murit. Te bis bi waqfu lillaahi la, li ci génn lépp ci lislaam la koy def. Jamono yi nga xamante ne école yi bëri na, diplôme yi ñu yore mënut a tax ñu liggéey ci état bi, ci la fexe ba am bis yooyu ak ay boulangerie ngir ñi jàng ba noppi te ñëpp mënuñoo jàngale ñu ciy liggéey. Li ciy génne di delluwaat ci yooyu moo tax kenn du ko miraas. Lii moo tax yoonu murit li fi sëriñ bi bàyyi kenn du ko miraas, na moomu ko, dañ ko ko jox ngir mu def ko ci Yàlla. Ka toog place am kooku moo koy jël di ci liggéeyal Yàlla moom itam. Loolu kon day mel ni Léegi dama doon wax ci naafila googu Seydina Umar ibn Xataab moo ko sos. Kon amutoon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amutoon ci jamono yi Seydina Abu Bakr ni Siddiq radiyallahu taala anhu. Niki noonu ku jël yëfi jàmbur te moomu ko, lislaam dafa wax ne wa saariqu wa saariqatu, alquran ko wax, faqtahu aydiyahuma jazaa'an bimaa kasabaa nakaalan minallaahi, ba aaya ba jeex. Sàcc bu góor beeg bu jigéen bi yépp nañ bokk dagg seen loxo, loolu alxuraan ko wax. Yonent bi di ko jëfee, Seydina Aboubacar di ko jëfee, ñoom ñëpp ñu koy doxal. Jamonoy Seydina Omar ibn Xataab bekkoor am na fa, ñu koy amul majaaxa, nga xam ne àggoon nañ ci xiif ba Seydina Omar dafa demoon ba ñuul, doon nit ku ñuul ndax ñàkk lekk ndawal. Danaan toog biir bi di jooy, ñëpp di ko dégg, mu yore mburu ak ndox, mu jàm baaraamam ci biir bi ne ko ba yow nga jàpp ci lii, lii la Omar am. Giñ ci Yàlla ne du lekk lu dul li nit ñi di lekk, te mooy bokk ak ñoom xiif bi. At moom Seydina Omar dafa taxawal at te dagg loxo sàcc. Ndax lan? Da ko suspendre. Ku sàcc kenn du dagg loxoom. Ndax lan? Nit ki li ko gaar ba muy sàcc, ku ne xam na ne bëgg a sooy ba kanam la, te loolu moo ko njëkk a sos ci lislaam. Kenn néewu ko bi daa nga def, kenn néewu ko yonent bi defu ko woon. Al mu'allafatu xulubuhum, lislaam amoon na ñoo xamante ne daf leen daan jox azaka, ñuy ñetti xeet. Ñenn ñi dañ leen di xemeem loo diine ji tax ñu leen ci jox. Ñenn ñi dañoo dugg ba noppi ñuy bañ ñu néew doole génn ndax seeni mbokk dañ leen a bàyyi. Ñeneen ñi des lislaam dafa ragal seenu ay ponkal lañu woon ñu bari doole, am mbooloo di ay bandi, ñu leen ciy jox ci asaka ji. Bi Seydina Omar, bi Seydina Abubakar toogee jël atte bi jox ko Seydina Omar, mooy séddale asaka yi, mooy natt ak yu demee noonu. Ñaar ci bandi yooyu ñëw fa ci moom ne ko sunu wàll la ñuy jël ci asaka yi, mu ne leen dem leen Seydina Omar mu jox leen. Ñu agsi mu ne leen dara laa leen dul jox. Ñu ne ko yow yaay xalifa bi wala Seydina Abubakar mooy xalifa bi? Mu ne leen mooy xalifa bi waaye du ma leen jox. Ñu ne ko ñoo ngi dem wax ko ko, mu ne leen nañ leen dem. Bi ñu agsee dafa taxaw ne Seydina Abubakar yaa moom diine ji wala ni Yàllaa ko moom? Mu ne ko Yàllaa moom diine ji. Mu ne ko ñii ba leen lislaam di jox booba lislaam daa néew doole, léegi lislaam kenn mën a luutu ko dara, dara laa leen dul jox. Seydina Abubakar na ko yow yaa ma gën a yeeyoo ci xilaafa gi, ñëwal toog fii. Léegi xool leen loolu tey yonent bi doon ko def sallallahu alayhi wa sallam, alxuraan la ko tudd, aaya la. Seydina Abubakar di ko ba ci xilaaf Seydina Omar mu soppi ko, te moo ne day ca la dakkee de. Ñun ñi kenn ku ci génne asaka di ko jox ñooñu amul te dëkk nañoo ak ñoom. Ñoom ñooñu di wax itam kenn du ci génne asaka, ñoom sax duñ génne asaka, dañuy jëlee asaka. Man dina ma jaaxal lool nan la nit ki amee paasu Arabie Saoudite aller retour ba noppi di jëlee asaka, nekk néew doole, jaaxal na ma lool. Wala boog buñ la joxee asaka yi bu ñëwee war nga ko wane. Wax dëgg Yàlla xam naa ne bëri na ci moom daal ñiy jëlee asaka ñëpp, man paasu fii ak ar Màkka sëñ bi nga man faa dem, ah jël maanaam ba noppi ñu jox la asaka nga ñëw ci turu néew gi doole yi nga dem, wala ci sa turu bopp. Munoo dem sa turu bopp, boo demee turu néew gi doole yi yónni wuñ la, kenn xamule ci ñoom ba dal yónni. Buñ la yónni woon itam xanaa boo ñëwee war ngaa génne li nga am ne leen lii lañ ma jox, maanaam léegi xalaat leen luñ ci war a def. Waaye da ngay ñëw tabax ci sas njumaa wala sas njàkka, li ci des nga ubbi ci sa bitik, bu ko defee di waaraate, togg say ñànk tàng, wut woon nit ñi filmer ko, dugal ko ci kii bi, jàllale ko. Teen boo tabax doo ko tabaxi sa poos, booy wër teen bi dafa gis table buñ fa bind, ab naara koy financé. Jumaa ju ñu tabax doo ci gis mukk seen benn dërëm du dem ci lislaam. Jëpp jumaa ju ñu tabax demal taxaw ci penku jumaa ji, booy àgg di gis table mbàcc sowu jumaa ji. Dama jàpp ne ñaari pas-pas yi wute nañ lool. Bu yàggutoo Sëñ Muntaxa ñaata milliard, ñaata la génne ñoo xam ne waxuma tarixa bi de la ko joxe ci ay néegi Yàlla ak ay néegi doole. Musoo dégg ba lislaam sosoo ba léegi ndimbal lu ñuy jox ay jullit fii ci Sénégal ñu ne kuréel yooyu génn nañ ci dara jox leen. Ndoguy koor rek te maafe lay doon, ñànk tang ak maafe dafa sakkan, boo ko tasaaree daanaka boo gisee leneen du ci dem. Ah, ñoo mel noonu nag damaa jàpp ne ku nekk ak ñoom sëñ bi da ngaa war a xeeb seen pas-pas, waaye di génn ca ña nga nekkaloon di ca dem ñàkk tawfeex kepp la ak ñàkk xam Sëñ Tuubaa. Waaye Sëñ Tuubaa moom wax dëgg Yàlla li mu indi dafa leer naññ. Jumaay milliard doo ko dégg fenn. Jumaa jaa ngi nii ñëpp di jàkkaarloog moom, demal Touba soriwul. Boo fekkee mënoo dem Touba xanaa mën ngaa dem Dakar, Masaalikul Jinaan na nga noonee. Ah, Demal Mbuur, xibla boo jëm fekk ko fa. Booy dugg Mbàkke, Sëñ Seex Saaliw def na fa jenn. Boo demee Almadi jenn nga fa. Boo demee Parcelles jenn nga fa. Bokkut ak yeneen yi jumaay njenne. Dëkk yi nga xam ne ñoo wër Tuubaa yépp, benn bu ci nekk jenn jumaa joo fay xayma 1 milliard amul. Te ñi ko def, kenn ku ci nekk boo demee këram mënoo koo jaayee 50 million. Kër gi ci boppam laa la, te taalibe yee ko tabax. Dara du fa nekk, dara. Donc ay boobu pas-pas ci saxaaba yi la gëj a amee, ci saxaaba yi la gëj a amee. Ki téye nit nag def ko noonu ba mu wan ginnaaw àdduna, mën a jël alalam lépp joxe ko. Sànq damaa toog ci biir néeg bi fi ñu ma dalal, sëñ bi soxnaam ñëw indi doomam ju ndaw ji, tëral ko ci kaw lal bi, bàyyi ko fa ak man dem. Maanaam mu def ma mu yéem ma lool. Koo xamut guddi, xamu ko bëccëg, xamuñu ci man lu dul Moxtaar Fay, ci moom mii lañ ma xamee. Nga man maa bàyyeeg sa doom ci biirum néeg dem banu fa, doom ji nàmp nga xam ne munta wax. Ci laa toog di ci xalaat, ma ne lii Sëñ Tuubaa képp ko am. Ñu bañ ma ci seen biirum néeg, néeg bi seen lépp ngi ci biir, te kenn ku ci xelam di ñaaw ci sama nekkin ca biir néeg ba amul. Xam nga loolu ci ay ndaw. Xoole ñuy toog, macha Allah, yan jamono la masa am yoo xamante ne ndaw ñu te jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la gëje woon, mooy jamono yi ñu daan xare ji. Am na ci gone yoo xam dañ daan yoqamte ko di samp seeni tànk ngir lan? Ngir bañ Yonent bi toog loo leen ñuy nuru nuru lu ay mag. Léegi nga koy gis ci jamono yi Serigne Touba radiyallahu ta'ala, gone gu ndaw watu ab nel akum nel ni comme ñu bari du da nga seen mag moo xam ne day àgg ci sax di ñuulal ñuulal ngir gone gonelu. Gone watu ab nel, te bu mënoon a amub sikkim dana fexe ba amub sikkim, la cay génn ko si néew mu di ko xëcce kas jekk-jekkal ngir lan? Ngir mën a daw seytaane, ngir jigéen du ko ñemee, du nuyu jigéen, du xalaatu ko. Mën a fanaani guddik ajjuma toog ko di tudd Yàlla ba bët set wecc ci ay gone yu ndaw. Te mag ñu ci bëree bëri boo demee ci jumaa yi, ku ci toog tuuti wéeru ci poto buy ventilateur yi tàkk muy nelaw. Nga gis gone yu ndaw ñoo xam te lan moo ko waral, mu leer la ne ñii insha Allahu taala Yàlla na leen Yàlla lafal cat, mais buñ màggee kàngami diine la ñu doon. Loolu fan la jóge? Yu mel noonu nag ku mën a jàkkaarloo ak moom, sëñ bi nga bëgg a jàpp ne ñooñu nekkuñu ci dara. Ñan ñoo nekk ci dara? Faaw sëb jë ñuul. Ñi fi toog, sun bàyyi yi fi toog, kañ lañ dala julli? Kenn ku ci jëm ñuul amul. Ab jë boo ko bombee ci basang mu ñuul, bërëb julli taxul nga am ko, doo dem ci geneen kuréel ba gis ko fa. Yooyu du lislaam. Lislaam pas-pas la ak jëf ak sellal. Ñett yii mooy diine, mooy yoon wi. Ku la ko ëppale ku ne, Yàlla lépp loo koy defal te di ko defee sago sago, xamal ne du la yéegal, du yéegal sago. Loolu ñi bëgg a dem àjjana ñoo koy def. Àjjana ay tuyaabaa fay yóbbu. Mi ngi mel ne hôtel. Hôtel, ministre mën na faa dugg, borom xaalis mën na faa dugg. Xaalis a fay dugal nit, waaye du ndomb ak tànk. Àjjana noonu la demee. Assemblée nag foofu moom xaalis du fa dugal nit. Loolu ñi jàng tubaab xam nañ ko. Àgg ca sunu borom, bokk ci awliyaullahi, bokk ci niti Yàlla yi, kooku moom ay tuyaaba du fa yóbbu, ay leer moo fa yóbbu. Leer nag faw ñu defar sag ruu. Diine ji ñetti xaaj la: liimaan, lislaam say cër lay defar, fexe ba ñoŋal deret ba du tuuru, jàmm am. Liimaan di ngëm gi, sa bakkan lay defar, ndax moom mooy not xol bi di ko woo ci kéefër. Moom lañu sunu borom di léebu ca Alxuraan ci diggante Firawna ak yonent Yàlla Muusa. Boo xoolee Firawna mooy taxaw taxawaayu bakkan, xaw mu Firawna muy niti Firawna ñooy taxaw taxawaayu jikko yu bon yi. Yonent Yàlla Muusa mooy taxaw taxawaayu sa roog yi ak sa xol bii, sa ngëm gi. Firawna mii di bakkan nag mi ngi woo Muusa mii di xol bi ngir bëgg koo jëmee ci li mu nekk. Àdduna ne ci seen kanam mooy géej gi. La jàllale woon yonent Yàlla Muusa mooy ak ngëm, mooy yat wam dóoroon ci géej ga, te mooy yatu ngëm. Ala kulli xaalin kon faw nga jéggi àdduna ngir mën a mucc na Muusa mucce woon. Ki topp bakkan lap ni Firawna labe woon. Loolu yi moom lañ lay fexe ba dindi ko ci yow ci tasawuf. Loola nag moom la ñu Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala indil. Sëriñ bi bi mu ñëwee fekk na nit ñi di julli, waaye fekkoon nañu am jafe-jafe ci seen diggante. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Yàlla nee na julli day tere ak caay-caay, di tere lu ñu sib. Ñaata nit ñoo koy def ba noppi di fab yëf jàmbur? Ñaata nit say dàll jumaa yi àggal sumi fa dàll yu bees ci bunt bi? Booy julli yépp mi ngi nekk ci sa xel ba ngay noppi. Te moo ne Yàlla moo wax ne julli da ko, kon ku ne xam na ne googu julli taxul ñuy wax.
Kon am na lu war a ne ci sa biiru xol ba boo nee allahu akbar la Xaatimul Asam waxoon biñ ne ko nooy jullee, dane su may julli ci damay jël àjjana féetale sama ndeyjoor, jël sawara féetale ci sama càmmoñ, samay tànk ma teg ko ci kaw siraat, dëgmal sama borom, wan ginnaaw àdduna. Su ma nee allahu akbar, Yàlla gën a màgg lu mën a doon, génn naa ci lépp lu dul moom ba noppi. Su ma noppee jàpp ne kenn du ko nangu. Loolu ku nekk xam na ne ab tolluwaay koy maye. Am na ci ku ci masa aji Màkka, daje ak benn imaam, mu ne ko dangaa aji woon? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bi ngay dem ndax sol nga armari, mooy summi yére yi ñu ñaw, sol lu ñu ñëwut? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bi ngay summi yére yi ñu ñaw, summi nga mboolem jikko ju bon ju nekkoon ci yow, yéene nga ci loolu? Mu ne ko déedéet. Mu di ko toppal arkaani xaj yi ba mu àgg. Bi ngay rendi xar mi, ndax sa bakkan nga rendi, sa bànneexu bakkan? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko bi ngay sànni jamra, ndax sa bakkan nga doon say jikko yu bon nga doon sànni, wala ay xeer nga jàppoon ne moom ngay sànni? Mu ne ko dee. Mu di ko topp ba aj jeex. Mu ne ko bu déwénee na nga ajuwaat, yow mi aju. Kon yooyu tolluwaay nag, loolu mooy tasawuf, loolu mooy xaalub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokkut ak ay waxam. Waxam yi wax naa ne mooy xaddis yi. Am na ñu ko doon toppatoo, am ñoo xam ne ay jëfam lañ doon toppatoo, ñooñu la ñuy wax fuqaha yi. Ñoo naa la yonent bi ñàngami rakka la daan julli tisbaar, nangami fan la daan woor weeru koor, nangam la daan natt ci asaka. Bokkut ak nag ñi nga xam ne ñoom xaalub yonent bi lañ daan xool, mooy lim daan dund. Daana toog 3 fan du lekk, daawul nelaw guddi, daal di du woon àdduna, dafa nangam lool. Ñett yi la yonent bi amoon sallallahu alayhi wasallam. Ay waxam mooy xaddis yi, ay jëfam mooy fiq, ay tolluwaayam ak yëg-yëgam, loolu mooy tasawuf, mooy an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Léegi nag ñu ñëw ci Serigne Touba radiyallahu taala anhu, nan la ci nekke woon ak ni nga xamante ni bii noonu la ci tabaxe yoon wi. Yoonu murit bi muy ñëw daanaka 1400 nangam ci la sëriñ bi, ci la mooy xarnu rabi asra, muy 14e siècle, ci la sëriñ bi radiyallahu taala anhu feeñ, ci la tarixa bi taxaw. Booba fekk wax naa ne yii fi nekk yépp benn bu ci nekk mi ngi foon. Demal ca wala falu sëñ Musaa Ka ba, loolu muy wax lislaam di jooy ba génn gàddaay, xaw ma lan, fépp mel ni làmbaay. Booba làmbaay tekkiwul ne dëkk ba lay xas. Làmbaay booba moo nekk capitalu ceddo yi. Jeex na. Booba teeñ yeeg ñoom ñooñu ñépp daanaka moo doonoon seen bérébu dajewukaay. Buur yi ak sëriñ si àndandoo, te booba la ko waraloon lépp mooy alal ak ragal ku dul Yàlla. Yaakaar naa ne xaalu leer kan kenn ku ne jàng na ko. Ba ñuy wax sëriñ bi ci bisu dëj ku ñàkk waajuram, jaale wuñ ko, waxuñu ko lenn lu dul ci bis bi waajuram noppaloo, bàyyi koog yan bu toll noonu nga di ko wax. Liñ ko njëkk a wax mooy demal ànd jeeg buur yi. Nga xam ne kon booba pas-pas daanaka demewutoon noonu. Sëriñ bi radiyallahu taala anhu wër lislaam ji, xool ko ba mu àgg, gis ne kër gu ci nekk Yàllaa nga fa, mu firndeel ko, jël tariixa yépp bu ci nekk mu jël wérdam. Wenn werde wuñ ko joxe Sénégal amut. Wirdu tijaane bi mu koy jël, jëlu ko ci kenn ci Sénégal. Wirdul xaadir bi mu koy jël, am na ñoo wax ne sax Sàmba Tukulóor Ka jox na ko ko, am ñoo wax ne yeesul na ko ci maam As Kamara, waaye da koy wirdal boppam. Nee na ba xam ne lam ca bëgg ñim nekkal mënuñu koo may, mu dem Mauritanie yees la ko ci Seex Sidiya. Ginnaaw bi la dem itam ba xam ne lii mënu koo àggale fa mu jëm, la ko tax a jóg moom dëgg-dëgg, mu doog a bàyyi woo, bàyyiwut sax wirde wa, da ko booleeg wirdu Saazili yi. Ñetti wirdi yi yëpp benn bu ci ne bis bu ne da ko daan defandoo. Ñetti kurus la amoon yoo xam ne bu ci ne nasub wirdi yi may wax moom la ko nasoon. Di jàng xisbu yi mu laaj yëpp, dem ba mujj mu ne tegg wirdi yooyu ba mu sañcee Tuubaa, jëlal boppam alxuraanu karim def ko wirdu boppam, di ko jàng, di ko bind, di ko jàngalu, ba ku nekk gis na tey lim def ci alxuraanul karim. Buñ ne woon nañ wàcce tey li des ci fii ak gee, ñu ne nañ wàcce 1000 kaamil, wallaahi al-aziim balaa timis Tuubaa ñu ne Tuubaa noppi nañ. Man maa ngi fàttaliku bis boo xam ne dañ doon baaw naan, sëñ Saliou yónnee ci daara yi ne daara ju ne nañ jàng 20 kaamil ak juróom-ñett. Sun daara ñun bi ñu xëyee laataa 9h30 jot noppi nañ, kenn ku ne ab kaamil nga toog jàng ko. Ñun jàngalekat yi, kenn ku ne yaa jàng sa kaamilu bopp.
Kenn séddalewu fa ay jukki. 28 kaamil yëpp ci daara ji lañ ko jànge, ca bés bala taw. Loolu ku nekk gis na kon li mu def ci alxuraanu karim. Xoolal, demal ci marché yi, kaamil boo fa gis ñu bindee ko Sénégal, bu murit bindut, woo leen ma ne ma loo waxati du dëgg. Kaamil boo fi gis laa wax ne buñ mool Sénégal, kaamil buñ mool muy mbindum sénégalais boo xam ne ab murit bindu ko laa wax, amut ci Sénégal gii, amu fi. Kaamilu sëñ Fallu nga fay fekk, kaamilu sëñ Modou Moustapha, kaamilu sëñ Amidou Lo, kaamilu sëñ Jëmb Siise, kaamilu sëñ Moustapha Dieng Daaru Minan Xasaayid, kaamilu sëñ Malick Sy. Ka doo ci gis beneen kaamil buñ ne la keneen a ko bind. Amut Sénégal, amut, amut. Doo ci gis benn la wax de mbindum Sénégal kaamilu alxuraan fu la neex demal. Kaamilu Tunis nga fay gis yuy jóge Algérie wala yuy jóge Arabie Saoudi, ñu koy jaay 200 ak it téeméer, amu fi. Kon ku nekk xam na ne kooku bu ne maa moom alxuraan, ñëpp teg nañ seen bët. Te kañ la fi alxuraan duggoon boobaak léegi? Doo fi gis mukk ku génne ci télé ak màggal am wala xew-xew am mu génne kaamil ni bii sama bàyyee ko bind, dama ko móolagut. Bu amoon ñu móol ko. Kenn ku ne am nga moyen yow mooli sa kaamil bàyyi. Am na kenn ki ko kenn du ko génne. Sëriñ Fallu, sëñ Modou Moustapha bindal na sëñ Touba 45 kaamil. Sëñ Fallu kasaalika noonu. Sëñ Ibra ñaan nee na li ma bindal sëñ Touba ci kaamil, bu ñu ko sotti woon ci teen man ñi ma cee cëppeelu. Doomi sëñ Touba ju fi toog xalifa bindal na la kaamil, doom yu jigéen ku ne bindal na la kaamil, bokkut ak li mu bindal sëñ Touba. Sëñ Mam Balla Dramé ca dëkk ba ñax jaagaan muy wetu fee ma nekk, sëñ bi xam na ko, 90 kaamil ak juróom-ñeent bindal na ko sëñ Touba. Sëñ Basiiru mii bind na 30 kaamil sëñ Basiiru moom sëñ Touba. Bokkut ak yeneen mag ñi nga xamante ne bii ñoom la wax. Demal daa dee kaamil la fa nekk ci kaamil kenn xamul num toll, te ay mbindi xale Touba ak xale yoon wi. Sëriñ Saliou laataa muy toog xalifa 2000 kaamil yu teg bind nañ ko ci daaraam, 2000 yu teg. Ayu bis bi sëñ Seex toogee xalifa 500 kaamil ak 55 jébbal nañ ko ko yoo xam ne ci daaraam yi lañ ko binde. Poroxaan kasaalika noonu, boo fa demee ay jigéen nga fee, booy dugg ci internet bi di ko gis. Léegi amatul sax taxaw di wedde, fooy booy dugg YouTube di ko fekk. Loolu kenn ku nekk xam na ne kon tasawuf bi Serigne Touba indi la benn suuf yi bu ko mas a def nag amul. Du benn suuf. Sëñ Saliou bi mu fi bàyyi ko 10,000 dongo ak ñaar bana ko yoo xam ne ñëpp alxuraan la ñuy jàng ak xam-xam. Waaye yaakaar ne nag kuy wax sunna ba dikk ci ñooñu, sëñ bi da ngaa waroon ne ku ñëw di la laaj sunna da nga ko waroon ne man daal sëñ bi damaa amul jom moo ma tax di wax, waaye wax dëgg yàlla defuma ci sunna dara, defuma ci diine dara. Diine jaraluma làmb saa poos, diine jaraluma joxe saa bakkan. Jamono yi ñu fii tëj jàkka yi fii ak jumaa yi, kan moo doon julli? Ko doon julli? Kan moo doon julli? Ah, bañ demee ca géej ga ku fa julli? Biroom Ndar kan moo fa julli? Ko kon julli moom boo ko toppee jërul sax ngay wax ay sunna ak yi demee noonu, jërul ngay dem ci sunna. Te ay tubaab tëjuñu woon jàkka yi de. Jamono jooju tubaab am na sañ-sañu romb la ngay dox, mu génne fetal dóor la bal nga këpp, kenn du sëqët, kenn du ñu. Sëñ tubaab bi ñu koy woo dëkk bu mu jëm bu muy jaar ñëppay fajaru daw ngir bañ a nuyoog moom képp ñu di la woowaale. Sëñ Moussa kaa ko nettali, nee na bi muy jaar suñ dëkk maag saa baay la fekk ci dëkk ba may tari alxuraan, saa baay di ma téyel di baagante ci wetu jàkka ji. Kenn ko dëkk buñ ne fa lay jaar ñooñu moom able nañ ngir rek bu leen la asalaamaaleykum ñu ne la lu ngeen séq. Waaw, kenn ñimu ko ci jamono jooju. Kon sëriñ bi radiyallahu ta'ala anhu kenn ku nekk gis na li mu indi, tasawuf bi mu indi mooy tasawuf bi nga xam ne mooy sukkandiku ci alquranul karim ak sunna su yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Saxaaba yi amoon na ay suufi yoon ñu leen def ahlu suffa, matoon nañ 700 ñoo xam ne ci jàkka ja lañ dëkkoon, amuñu woon añ, wuti wuñu woon lenn, fa lañ nekk di jaamu yàlla ak a julli. Daanañ àgg ci xiif ba bu ñuy dox dañuy daanu. Ibnu Taymiya bind na ci téere ahlu suffa, bu añ jotaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne ku am lu mu añaale ñaar am ku ne man, mu ne kenn ci ñoom jógal ànd ak kee, diw jógal ànd ak kee, boo demee añee ci këram. Mosuñoo amul dépense. Ay suufi yu ne lañu woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ay saxaaba lañu. Matoon nañ 700, léeg-léeg ñu wàññee ko ba mat 50, léeg-léeg ñu yokk war ba jege 400. Groupe bu dem ba yàlla dogal ñu génn ci, maanaam ñeneen ñëw. Am na ci ko ñuy wax Xusayfatu bnul Yamaan yi, kenn ku nekk dégg na ko, moom la yonent bi xamaloon mandargay naafiq yi. Xusayfa nee na yonent bi xëy na suba di wax ak ñun ba jant bi dugg.
Lépp luy xew li dale bisu keroog ba ba yomal xiyaam, yonent bi wax nañu ko. Ña ko mokkal mokkal nañ ko, ña ko mokkalul mokkaluñ ko. Ana xadiis yooyu? Loo jàngul ci Buxaari yu Muslim rek nga ne yonent bi waxu ko. Buxaari yu Muslim du ñuy saxaabi yi, kenn ku ci fekk jamono yonent bi amul. Ay boroomi xam-xam lañ yu mokkal xadiis yi bind ko, waaye du ñu ay saxaabi yi, fekkewuñ jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du ñuy arab. Buxaari yi mi ngi dëkk Buxaara gi ci Afghanistan, ay Perse digg dëkk yooyu ci lañ dëkk, duñu sax ay naar. Waaw, ay boroomi xam-xam lañ nag, ay nit Yàlla lañ, ay nit ñu baax lañ. Waaye loo fekkul ci seeni téere, am na sax ñoo xam duñ ci waxante loolu, dañ naan loolu man mosuma koo jàng, xadis boobu mosuma koo jàng, tekki na ne loolu defu ko, yonent bi defu ko. Ah, nangam li nga wax man bu dee yonent bi ko wax itam mosuma koo dégg. Loolu aw lay la, mosoo dégg dara daa tey muy dëgg. Kon nañu xool fi ñuy jëlee xam-xam. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, sart yim teg ngir nit ki doog a doon borom xam-xam bu ñuy nangul, dellul ci téere bi ñuy wax Matlabu Shifa. Ci la sëñ bi réglé mbooleem tawati àdduna bi, xeeti tawat yépp lu ci nekk leeral na fa nañ koy jëfandikoo ba mën koo saafara. Kan lañ waree jëlee ci moom xam-xam? Du rek am naa doctorat. Doctorat ci lan nga ko am? Lan ci nga am doctorat? Sénégal ku ñëw jóge Arabie Saoudite mbaa nga jóge Égypte, ñu ne borom xam-xamu diine la, dañ ko def imam, dañ ko jox conférence. Lan la fa doon jàng? Am na ñoo xamante ne wàllu mbay lañ fa doon jàng, am na fa ñoo xam ne wàllu faj lañ fa doon jàng, am na ñoo xam ne ay journaliste lañ, journalisme lañ fa doon jàng, am na ca ñoo xamante ne ñoom fa la ñu nekk di moodu moodu di liggéey. Xam nga Égypte am nay jamono dañ lay may bourse ngir bu école tëjee nga mën a vacances Angleterre wala Amérique ngir sa anglais nga mën koo defar. Am na ñoo xam ne fa la ñuy nekk di xoslu di liggéey ba nar a màggat ñibbisi, munuñ laa génneel benn diplôme bu kawe, licence. Am na ñoo xam ne jotuñu ko am ñibbisi. Ñu naan def na 15 at Égypte, def na 20 at Arabie Saoudite, amal doctorat, amal lu mën a doon. Mag ñi fi nekkoon ku ci am certificat wax leen ma ko. Kenn ci li fi taxaw ñoo ko fi taxawal, kenn ku ci am benn diplôme ci ñoom amul, du benn diplôme. Sëñ Muntaxa ngi nii radiyallahu taala anhu, ñaata million la génne bu yàggutoo? Lim fi taxawal lépp, kan nga gisagun kuñ ne am na doctorat wala yu demee noonu? Te kenn ku ci nekk ci ñoom xam nañ fii la jàngee diggante Sénégal ak Mauritanie gi génn ko. Sëriñ Saliou Mbacké génnul Sénégal, musta génn jàngi. Sëñ Moustapha Saliou bi ñuy coow ci xam-xam musta génn. Ba fi Ali Jaadal Xaq ñëwee, directeur Al Azhar bu Égypte, arab yi muy làkk, mu naa ko ban année ngi génne Al Azhar? Mu ne ko ñaari jumaa yi musuma, diggante ñaari jumaa yi musuma ko yor, mooy jumaa yi Njaaréem ak jot Tuubaa. Naa ban année nga génne Al Azhar? Lu mu fay wuti? Lim soxla lépp nekk dëkku maam bi muy dem ay Égypte. Ah, xoolal, waj'al jami'al ulama'i amilin. Sëñ Tuubaa dafa ne na nga def borom xam-xam yi ñuy jëfe. Sëñ bi méthode yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay wootee. Yonent bi ba demee ci alxuraan surtout Yaasin, am na fa wa maa liya laa a'budu llazi fatarani wa ilayhi turja'un. Yonent boobu day wax ak ay nit, xam ne su leen nee jaamu leen Yàlla ñu mer, mu taxaw naa leen man lu ma tee jaamu Yàlla, wa maa liya ana lu ma tee laa a'budu llazi fatarani, du ma jaamu ki ma bind, wa ilayhi turja'un, te moom ci ngeen di dellu yéen. Waxu leen, waxut te ci lay dellu. Ñoom lay waxal lu leen tee jaamu Yàlla mi ngeen di dellu, waaye daa xam ne bu leen jëmalee loola ñu mer. Sëñ bi wooteem noonu la koy jaarale, da koy jaarale ci wàllu ñaan, waaye da lay wax ne boroom xam-xam nii la war a mel, dafa war a jëfe xam-xamam. Jëfe xam-xam kan moo ko def ci jamono ji? Juddoo Tuubaa, yaroo Tuubaa, màgge Tuubaa, la nga fa gis ci lu baax lépp nga ne cell. Mas ngay na dégg ñu tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal ci kawam wax ko ay wax yu ñaaw, ngeen dégg ci kuréel yooyu ku ci wax? Kenn mësu ko def ci moom. Li ngay def kay mooy benn waay julli ba noppi ngay xool ba xam daa yor kurus, wala muy julli ngay xool ba xam dafa taf ay loxoom ci dënnam wala yu demee noonu. Te yooyu yépp lenn lu ciy defar julli mbaa mu yàq julli amul. Ki julli ba noppi ne asalaamaaleykum, rëdd aw rëdd wërale ko boppam, julli na ba noppi, asalaamaaleykum fi la julli yam, na def lu ko soob, loola moom bokkul ci julli ga. Ñàkk xama tax wala mu jàppe ko lu baax wala mu am fu mu ko teg, kooku deesu ko àttee julli gi. Julli gi allahu akbar la tàmbale, asalaamaaleykum la jeexee. Kon boo ko bëggee def yéefar nag, sëñ bi fa ne buy julli day def nangam, bi muy julli kay allahu akbar la, asalaamaaleykum, julli gi jeex na. Foofu julli àggu fa, foofu julli àggu fa. Kurus yi fan lañ koy defaree? Ñuy jóge Màkka ñoo koy indaale.
Fa ñuy jànge ñoom ñëw di araamal kurus, ñooñu ñoo koy defar. Kurus yu xonq yi ñu fi doon def, per yooyu ñuy wax xawma, am na ci xeetu per yu gaawoon a toj te ñu daan ko fuddal. Fan la jógee? Ñi daan jóge Màkka ñoo ko fi indi. Ah, yooyu yëpp bu fekkoon dafa araam, fañ koy defaree, lu tax demoo fa ne dafa araam te fa nga jàngee? Nga bàyyi ba ak si Sénégal gis ko yore kurusam di dem. Ci jamono yi xare bi Ruum doon xare ak jullit ñi, Xaalid ibn Walid bi ñu rayee buurub romain bi, buurub Ruum, fekk jàpp do njaboot bi, fekk nag doomam ji jigéen caq boo xam ne 600 per la, kurus la ko defoon di ko wérde. Ndax yore ay per, ay kurus mën naa dugal nit ci lislaam wala mu mën a génn ci lislaam? Lislaam bokkut ak loolu. Ki yore kurusam di werde nga ne doonut ab jullit. Sëñ bi yore kurus nan la mën a de ñàkk moo ba li ñu roof ci baaraam nga di ko bës, loo leen wutale? Ndax yonent bi daa yoroon lool, loolu ñu ko fi indi. Foo demee ci seen jàkka yi fekk ko fa di ah benn lañu, benn lañu. Seydina Ali wax nañ ne guddi gu ne daana def 30,000 subhanallah, da ko daan sàbbaal. Ndax loolu mën nga ko def say baaraam? Kenn boo ko bëggee def ci xeer néeg bi fees, ay xeer mënu ko itam. Wala ala kulli xaalin tam ci lijjanteegu waññaat ci ngay dëkk. 30,000 xeer yu ndaw fan nga koy amee? Ak biir néeg bi ku sëñ bi xam nga ne ku ne xam na ne kon am na lu ñu doon jëfandikoo. Loola nag jumtuwaay la. Jumtuwaay boobu jamono mën naa dem ba indi ko tey jii mu nekk kurus. Manaar yi di nekk ci jàkka sooroor amutoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñan ñoo ko def? Ginnaaw yonent bi lañ ko def. Amu ci woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee, jàkka ji mu fi bàyyi ay xëddeen la ak ay der. Alquran ci der lañ ko doon bind ak ay yax. Dara ngi am ba léegi, der yaa ngi am ba léegi, te ñoom ñoo fi indi kaamil yu wert yi. Lan moo leen tee jënd ci dere nag yi defar ci kaamil? Man naa ne dere nag yaa ngi fekk dere xar yi. Màggalu Tuubaa li fay jógee ci nag kenn xamul nu mu toll. Kon sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu tasawuf bu diggu doomu lanu indil, mooy jàng, jëfe, yaru. Moo tax mu ne waj'al jami'al ulamaa amilin, na nga def boroom xam-xam yépp duy jëfe seen xam-xam. Waj'al jami'al amilina muxlisin, na nga def boroom xam-xam yépp ñiy jëfe di woy sellal. Lan mooy sellal? Sellal xaalis du lu tax def di wooteel lislaam ñu lay fay weer. Ban saxaaba yi moo ko mas a def? Arabie Saoudite lu mu séq ak ñun ci lislaam bay fay kiy wootee Sénégal? Daa moom diine ji moomuñu ko, ñu nag ñoom ñoo ci yem. Inna akramakum indallahi atqakum la Yàlla. Ki gën a tedd ci yéen fa Yàlla mooy ki ci gën a ragal Yàlla. Waxut ko dëkk Madina, waxut ko dëkk Makka. Lan la Arabie Saoudite doon ci lislaam laa la wax ñoo ba la gàddul weer ngay woote ci lislaam. Bopp bi daanaka nees koy def. Ban saxaabi yi lañ daan fay muy woote? Amutoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn koo xam dañ koo gàdduloon ab salaire ngir woote dugale ci lislaam. In ajri illa ala Allah, sama pay Yàllaa ko gàddu. Loolu lañ daan woote, waaye kenn daaw leen fay. Kon na sell. Waccaal jamihal muxlisina zahidin, na nga def ñiy sellal ñépp ñu dëddu àdduna, ñu wan ginnaaw àdduna. Àdduna nañ ko dëddu. Am na ñoo xam ne alal mooy seen Yàlla. Fii ne nit ñi dañuy wax naan ñii dañuy yore kurus di bokkaale, waaye am na ñoo xam ne alal jaral na leen lu ne. Kon kooku alal lay jaamu. Am na ñoo xam ne jigéen jaral na, jigéen ay seen Yàlla. Am ñoo xam ne sañse gesner bi waa ji sol, waa ji kay 4x4 bi mu gaaree, étage am bi R+4. Am na ñoo xam ne loolu seen dund gépp ci loolu lañ ko def. Loolu mooy seen nit ki li nga li Yàlla moom loo ko jox rek mooy sa Yàlla. Jaamu ay xëram tekkiwul yatt ay yatt nii rek. Kiy topp alal mu jaral ko maanaam jaay diineem, jaay ngorom, kooku ay xëram lay jaam, bu ko xamee ak bu ko xamul. Ñaata nit ñoo nekk ci lu demee noonu di woote ñu lay fay tef xat fu ñu daggee financement bi nga bàyyi ko, fu ñu daggee financement bi rek nga bàyyi ko. Kon waccaal jamiihal zahidina naasixiin, nee na ñi dëddu na nga leen def ñuy laay biire. Bala ngaa laay biire na fekk Yàlla rek tax ngay wax. Li ngay wax doo ci leb, doo ci fay, doo ci wuttam def waxtaan wi ba noppi ñu jël xutba bi yónnee ko bitim réew, ñu gis ne liñ bëggoon nga dalal leen ci kawam, dalal nga leen ci kawam, ñu yokk sab salaire. Te xutba yi ci bëri noonu lañ koy def de. Xutba yi ngay dégg ñu ci duma borom, maanaam bu paree dañ koy yóbbu. Loolu mooy tax tey bu aj gi jub see ñu invité ko mu dem, ñu dajale ci asaka yi jox ko. Am na ñu koy déglu it ba xam yaa ngi koy jàllale ni nga ko war a jàllale wala déet. Waccal jami'an naasixiina faisin, na nga def ñiy laaye biire Ñuy woy texe. Waj'al jamihal faa'isiina zaadiqiin ba wa axrina bi hubbi kulli muslimin wal takfina an sharri kulli mujrim. Su boobaa lim lay jural mooy nit ñi nga bëgg leen te doo tooñ kenn. Waaraate dafa am nuñ koy defee. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana. Na nga woote jëme ci sa yoonu borom la wax te teg ko ci xereñ. Kooku dafa am ñuñ koy wooye. Ki nga xam ne am xel ngay waxee ak moom, su boobaa ci xikma ngay wax ak moom. Yonent Yàlla Ibrahima ba muy wax ak Namrud, mu ne ko kan mooy Yàlla ji ngay wooteel? Mu ne ko mooy Yàlla miy rey ak a dekkal. Loolu ci xikma la waxee ak moom. Mu ne ko ah, day rey di dekkal. Mu ne mu daal di woo ñaari prisonnier, rey kenn ki ne ko rey naa, daa nekk ci def banaa ko doom jum jurati maa ko dundal, maa ko bind, ndax bu ma ko reyoon doomi doom. Mu xam ne kii kenn du waxee ak moom ci xikma. Lan la ñuy waxee moom? Wa jaadilhum billati hiya ahsan, weranteel ak ñoom waaye ci ni gën a rafete. Mu ne ko fa inna Allaha yaati bi shamsi min al masriqi faati biha min al maghrib. Yàlla indi na jant bi mu jóge penku jëm soowu, mu ne ko dëpp ko ma xool. Fa buhita allazi kafar, mu tonk ci biir nit ñi, gàcce ga mu am ci biir mbooloo ma moo tax mu meran day rey Seydina Ibrahima. Waaye bu doon Yàlla koy jërul ngay mer ne da ngay dajale sawara di ko taal, Yàlla ji muy woote kay mën naa rey xanaa te du taal. Fa buhita allazi kafara. Wal mawisatil xasana, muy waaraate gu rafet. Kooku moom la Serigne Touba doon waaraate, te mooy ci wàllu ñaan lay jaarale lim la bëgg a digal. Day naxanteeg yow ba nga am li nga bëgg, te du génn kenn. Tasawuf du génn kenn. Tasawuf dafa ñëw ngir xeetlee buntu bi yërmande la. Lislaam dafa am ñoo xam ne biñ jógee dañoo tege ci kaw tëli bi, ñooy borom xam-xam yi. Am ci ñu paan ci kaw tëli bi, paan APS bi léeg-léeg nga daw ci ba yàgg nga gis ko taxaw ubbi ab kàppootam. Kooku wàccut yoon wi de, nekkul di naan sàngara ak def, dafa doxatut. Loolu nag la ñu bari dul xàmmee. Boroom xam-xam boo xamante ne munta jariñ ñamu nekkal ba noppi te yokkatut kenn, kooku daa taxaw. Bokkut ak ki wàcc. Ñi wàcc ñooy ñi naan sàngara ak a sàcc ak a def yu demee, ñooñu dañoo wàcc yoon wi. Ñooñu nag faaw am ku leen fa fekk dimbali leen, kenn waru leen a bàyyi ak seytaane. Ak ki nga xamante ne bii moom lam lay rombe tubaarkàlla, diir bu gàtt ñu ne la àgg na fa mu jëm. Sëriñ, ñeenti xeeti sëriñ ñoo am. Sëriñ bu lay womat, te mooy ngay doxee ni nga mane. Sa doom juy jàng dox, da nga koy téye doxee ni nga mane yow. Boo ko defee mu daanu. Nanguwut a def lii, nanguwut a def lii, nanguwut a def lii, nanguwut a bàyyi lii, nanguwut a bàyyi lii, waaye nangu na benn bi wala nangu na ñaar yii. Fexeel ba muy def loolu, moo gën nga ba ko seytaane. Waa ji day naan bu xëyee, di naan bu ngoonee, di fanaan ca baar ba. Mu ñëw jébbalu ci sëñ bi, sëñ bi jël ko teg ko ci wetam. Bu noddu jotee mu ne ko noddal, mu noddu, mun ta dem naa ni. Su julli jotee ñu ne ko demal duy satala gi, mu dem duyi ko. Su guddee ba sëñ bi nekk ci weer dam mu dem, ndax kooku tanewut. Moo gënoon ba ko mu dëkk fa. Diir bu gàtt des na tuuti bu sëñ bi tukki du man loolu, dana am ak moom 2 weer ci àll bi du ko man. Diir bu gàtt mu ba ko. Boo ko fekkee nag naan xoole kër sëñ ba la fa nekk, diw mi nga xam ne day naan, diw mi day def lii, diw day def laa. Kooku bu ko sëñ bàyyee ak seytaane, seytaaneem féetewu ko. Suuf yi loolu moo leen tax a jóg. Ñoom ñi wàcc yoon wi ñoo leen tax a jóg. Waaye ñi nga xam ne ñoo tege ci kaw tëli bi daw, sequñoo ak ñoom dara. Moo tax ñi ànd ak ñoom mën nañoo mel ni sama classe gii, waaye dañoo noppee gut ci ñoom de. Bis buñ noppee ci ñoom rek sant Yàlla bu baax a baax. Xam naa comme waxtu wi kii na, ni ma bëggoon a waxtaane thème bi sax damay jàpp ne su ma ko waxtaanee day laaj ay bayit ak aayaak yu demante, bu boobaa day doon waxtaan boo xamante day kii, moo tax ma defe ko nii. Waaye maa ngi jéglu ñëpp, di siyaar ñu fi teew ñëpp, di ñaan Yàlla nañu Yàlla gën a boole ak Serigne Touba te ñu gën a dégg Seex Muhammadul Muntaxa. Yàlla bàyyi ko sunu kanam te yàggal ko fi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.